Au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañ mbégte jënowaat ak yéen, yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a safoo suñu ay programme. Tey nag ñu amati mbégte toog fii ak kenn ki suñu ay gan, muy sëñ Moustapha Dramé Yàllay Kese, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaay réew mi. Moom ngeen xam ngeen ni day suivre de près li nga xamante ni moom moo di actualité bi. Moo tax tamit da ciy baax saa yu ko actualité bi laajee rek ñu dalal ko fii, taataan li nga xamante ni moom moo di jàngatam ci yenn ci ay ponk. Dina ci bokk tey création bu parti bu Diomaye Faye, am ci jàngatam, mais également njaayum carte bu Pastef. Dinañ ko toftal tamit yeneen i mbir ci lu ñeel ñeneen ñu bokkoon Pastef fës ci lool te ñu jot leen a génnee ci seen ay bërëbu, ci seen ay jotaayu waxtaanukaay. Lu ñu mel yépp tey dinañ ko waxtaanee ci bi lépp jotaay. Dinañ ko toftal tamit wàllu tàggat yaram laata ñuy yëkkati bi lépp jotaay. Am naa mbégte loolu dalalaat la, sëñ Moustapha Dramé. Maa ngi lay ziar, di la bàyyi nga nuyoo.
Waaw, asalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu alayna wa aleykum wa ala jamii al muslimin. Yatbahunna rafatuhu wa rahmatuhu wa lutfuhu bi jaay sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, soxna Ajaratu Penda Badji, madame Diop, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziare.
Delloo ziar, di la nuyu.
Di nuyu waaye tamit monsieur Diop.
Waaw.
Nekk France. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala sàkku teefam. Yàlla na ko Yàlla yombalal.
Amiin.
Seen diggante Yàlla sàmm ko.
Amiin.
Aar ko.
Amiin.
May si njaboot yu góor yu bari yu barkeel nag.
Amiin, amiin waay.
Wala bëggoo mu bari.
Ak mun na yem rek. Mun na yem rek, jamono neexatul.
Waaye nag, Yàlla nee na moom moo yor dund gi.
Dëgg la.
Kenn ku si ne si ñun, boo xëyee ba jant bi so, li ngay nab nabee pour yor, pour joxe dépasse, loolu fa muy jógee kenn xam ko dul Yàlla.
Tamit dëgg la de, mbiru Yàlla moom dafa yéeme.
Kon amul ragal. Fexeel daal génn sa équipe nationale départ bi.
Yàlla baax na.
Naa ñu foo ñu wax monsieur Ndiaye ak Pam Ngagne Ndiaye. Ñu mel ab diir nga dem France daal.
Ma dem.
Nga dem ah waaw, parce que voilà, takk gi ñëw ma woon. Damay rêvé pour ñëw ci ngénte gi incha Allah.
Incha Allah di nga ñëw te yaa koy tudd sax su boobaa.
Incha Allah, kon
Ndaxte ku Yàlla baaxal nga. Donc bëgg naa tamit ñu dooree équipe nationale googee nga ma ñaanal. Loolee laa bëgg ñu dooree. Xam nga nag suñu gaynde yi ñi nga woon ci Coupe du monde ba, waaye nag seen jaloore ba ñu fa def daal, ñu bëri xeeb nañ ko. Ci Sénégalais yi kontaan nañ ci itam. Parce que jàpp nañ ni gaynde yi am nañ xarañteef bu leen mënoon may ñu sori lool ci bi lépp compétition. Pourquoi pas sax dem ba final Coupe du monde, mu nekk une première ci li nga xamante ni moo di warab taarix. Waaye lu ci munti am, yam nañu ca 16e de finale ya. Sénégal tamit mere lool ki nga xamante ni moom moo di Pape Thiaw. Mel ni junior moom saa yi xëyee na dugal Pape Thiaw statut, waxal ko ñaari baatam.
Dëgg la.
Daal di dem toog. Tey nag gaynde yi ñibbisi nañ foofee ci aéroport. Ban jàngat nga ci am?
Gannaaw bu ma ndokkalee gaynde yi, di leen massaw ci lu métti métti leen dund ñoom. Li gën a métti ci àdduna mooy nga yéenee nit defal ko lu baax, yéenee terangal nit, wala nga yàgg jox nit bànneex, plaisir, bis jot nga échec. Amul compréhension, comprendre na yow jàmm ut nga, Yàlla mooy maye. Pape Thiaw deful dara.
Ah déet nag sëñ bi.
Xaaral ma ñëw.
Pape def na de.
Waaw, xam nga Yàlla loolu la gënee, loolu tax Yàlla gën ñëpp. Ñàkk def gi mooy bu ma xoolee Coupe d'Afrique bi ni mu sacrifié ba indi ñu ndam, erreur bu mën a def ci Coupe du monde bi, man fàtte naa ko ndax Coupe d'Afrique bi. Nel benn.
Benn.
Lamine Camara, mentalement, buñ ko assisté wul dëgg, mën na ko indi problème bopp. Ndax imaginer gars yi saaga ndey yi ñuy saaga Pape Thiaw, di ko saaga Lamine Camara, di ko saaga Pape Matar Sarr, ñu mel ni ay xale yu ndaw am jom, sacrifier seen vie. Ñun ñoo leen ëpp vie, ndax ñu ëpp ñu ngi nekk suñu soxna, ñu ëpp nekk ñu ngi leen di suivre ci télé ñuy fubal. Bu ñu demee ba Yàlla ñëw ak ndogalam, bu di aju lañu, li njëkk moo ñu sant Yàlla, li njëkk moo ñu jéggal leen, lu njëkk moo ñu jëlale. Dafa am lu am solo lu ma lay expliquer nii.
Pourtant nag nit ñi dafa mel ni ci entraîneur bi lañ gën a dal ko ci joueur yi de.
Waaw, xam nga ñoom, xam nga ñun jullit ñi dañoo jekk ci sant Yàlla, te ñun duñ jekk ci duñ sant Yàlla. Xam nga la mooy tax kattan, doole, am équipe bu baax, bu dul mooy tax ku ñëw kon Allemagne di toog.
Mais nag entraîneur bu ñuy fay suñu koppar yu takku, ndax warta tax ñu war a exigeant.
Waaw, mais xam nga tey Sénégal, xam nga.
Lii man exigence rek laa ko tuddee, mënuma ko tuddee ñàkk delloo kóllëre.
Kenn ku nekk ak ni nga ko gisee. Man gis-gis bi mu am mooy Yàlla ñëw naa ndogalam, dañuy sant Yàlla.
Te xam ne dañoo nekk na suñu morom di ut. Ñun Afrique, Sénégal, Afrique, ñu ñëw mujj wàll yaa ngi ci Coupe du monde. Waaye léegi nag imagine ñu dem, ñun yàlla ñu waroon a toog premier tour. Yàlla suturaal ñu bañ génn dem suñ premier match ñu gagné ñu. Heure bi Pape Thiaw dafa lépp 18 millions d'habitants wala 20 millions d'habitants nga boot leen pour benn ndam dafa métti. Ñun supporters, ñun li ñu gis, Pape Thiaw mën naa am du ko mën a gis ndax sëgg. Gis nga képp ku sëgg yomb for jafe la.
Am na ñuy laajte ne ndax Pape mystique jàpp ko. Yow mii di yëngatu ci lu ni mel, am nga ci tontu? Ni ngi leen doon xoolee nag, jàpp nga ne équipe bi peut-être dañoo manqué woon defaruwaale ci mystique balaa ñuy dem wala?
Képp kuñ dugal tey jii mu yàqu, ku def parce que dugaloon nañu mu dox. Bi ñuy def qualification ñu nag RDC Congo, Pape Matar Sarr biñ ko dugalee dañu min dugalut bi ba soxla nañ ko de. Lamine Camara nag premier bi ñu dugal ke rek moo contrôle daw bay mel ni génn centré, gars yi mbëkk kii yaa dugal kii defar mooy yàq. Man lenn ma métti ci mbir mi mooy saaga ndey yi gars yi di saaga. Nga gis ay nit ñu koy teg ci marché bi, teg ko ci paaful di maanaam mënoo saaga, mais yow yaa ngi fexe partage saaga bi, yaa ngi fexe aimé ko pour mu am doole.
Mais yow ci wàllu baatin loo ci gis?
Ci wàllu baatin gisuma ci dara.
Liggéeyuñu leen.
Man football li ma gëm mooy physiquement moo koy def. Football xam-xam la.
Pourtant yéen da ngeen di ñaanal joueurs yi de.
Waaw, mais gisoo Mali, gisoo ñan la, Congo, Côte d'Ivoire ak ñooñu bi ñuy dem yëpp nañ seen sëriñ ci stade yi. Bi RDC Congo bi ñuy football ak Argentine ak Espagne, mais am na sëriñu RDC Congo bu toogoon ci kaw stade bi, ci kaw tribune bi. Waaw, mu ne Lamine Neymar du dugal, Espagne du dugal. Effectivement match bi 0-0 la mujjee jeex. Biñ dëkkaatee tamit ba ni nga dajeeg Messi, moom li mu bëggoon mooy Messi bañ a dugal, mooy Argentine bañ a gagné, mais à la fin réussir ko. Kenn ku ne li nga gëm. Ba Afrique yu bari bi ñu demee yëpp nañ yu mandargaal ne ñun dañoo gëm mystique, mais heureusement nag ñun Sénégal yaa ñoo xam.
Yow lu tax yóbbuwuñ la?
Man de bu ñu may yóbboon heure bi maa ngi bokk ci saaga mi, ndax fi nii ñu ngi saaga, ñu ngi saaga.
Est-ce que yow bu ñu la yóbboon du tax équipe bi dem fu sore?
Xaaral, ñu ngi saaga encadrement yi, saaga fédération bi, saaga Pape Thiaw, saaga joueurs yi. Sëriñ bu ñu yóbboo ñu xam ne heure bi bokk ci saaga, ndax nit ñi dañoo fàtte ne ñun ñëpp dañuy sabablu. Xoolal démb lu gën a métti Portugal bu toog. Portugal bu toog lu ko gën a métti ci football? Portugal bu toog lan moo gën a métti ci football?
Cristiano Ronaldo.
Suba France ak Maroc bu war a football, ala kulli haalin France dana toog wala Maroc toog. Lu gën a métti Maroc toog, parce que Afrique yëpp daanaka fii nii moom lañ fi dese daanaka moo Égypte. Lu gën a métti tey jii wala suba Égypte ak Argentine, foofu kenn toog. Yàlla dafa bind doomu àdduna noonu, fokk am ku ñàkk, am ku am, fokk am ñu faatu, am ñu mën a juddu. Man dama bëgg ñun ñuy bàyyi xel ne bu yàggu dara Coupe d'Afrique passé na fi. Joueur yi indi fi joueur, indi football, indi fi coupe. Ñëpp kontaan. Tey bu naq di naq di ñëwee ngi sant yàlla. Dafa wax lu garaaw ci alxuraan. Yàlla dafa nañu ee yéen doomu aadama yi, est-ce que xam nga ne programme naa ci seeni jabar yi ak seeni doom yi ñoo xam ne bu ëllëgee sax dañuy jàlle bu ko yóbbarum kër gi nekk sa noonu. Ñu ko di waaye yàlla sa jabar nekk sa noonu, mun waaw, man dogal naa ci yéen ñii ëllëg kenn ku nekk divorce am wala même sëy bi ñu nekk ay noonu tey sëy.
Mais coow yi ñuy wax tamit ci fédération boobu.
Xaaral. Xaaral, xaaral ma ñëw ba ci doom ba xam nga yàlla lan la ñuy wax. Dama bëgg bi ngeen nekkee bu loolu amee bàyyi leen ma xel man yàlla tax na màbbi na doomu aadama noonu. Bu baax yow mi kilifa boo jëlalee te nga jégale man bu ëllëgee yow man xam bu ñu dajee dinaa jëlale say bakkaar, jéggal la say bakkaar, dugal aljana. Ma rëq-rëq yow laa bëgg bu ko équipe nationale bi jour defee ak ni football méttee ñu jéggale. Man gis-gis boobu laa am.
Mais coow li ñuy dégg ci fédération bi ak organisation bi ak yooyu mel.
Man nag man dama ne fédération bi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko war a dissoudre. Man loolu laa gëm. Man joueurs yi gëmu ne am nañ problème. Man lépp lu egg ci terrain bi am ci joueurs yi, man dama gëm ne ci fédération bi la. Loolu moom dama d'accord 100% ñu dissoudre ko. Pape Thiaw pourtant avant muy dem Coupe d'Afrique toog na fi 4 mois, 6 mois fay ñu ko. Benn Sénégalais génnul kaasle ko. Ñëpp a toog jàpp seen njàmbur.
Yëguñu ko woon tamit.
Yëguñu ko woon sax. Moom mu am ngor comprendre xam ne dëkk moo bëgg mu kuul ba war dem Coupe du monde taxaw ne nañ ma fay. Ba ni muy dem Coupe du monde amul contrat. Pourtant loolu institut la, mais amul benn Sénégalais bu ko xeexle.
Mental boobu bu ko yóbbaale coupe du monde sax, pour mu am ndam du yomb. Waaw, moom bu mu ñu gën ngay liggéeyal sa réew. Weer dee fay ñu la ay 4 mois, 5 mois, kenn déggul la. Ngay dem coupe du monde ak ni méttee yóbbu ko contrat. Waaye kooku bu yàlla ñëwee ak ndogalam ne ko Sénégal yi sant gërëm ko te ñaanal ko yàlla. Leneen ñëw.
Alors sëñ bi, Ousmane Sonko dafa def annonce, nee na bi mu nekkee primature dafa xamle woon ni payooram da koy teg ci wet gi di ko dajale ndax soxlawu ko. Donc nag nee na nag dajale na ko ba fu mu ne nii dañu woon bu demee ba yegg 100 millions, dina ko séddale ñi nga xamante ni am nañ ay jafe-jafe wala ñàkk seen doom yi ci manifestation yi fi amoon ci mim réew mars 2021 ba jàpp 2024. Léegi nag lu ñu mel nag nee na dinañ ci jëm ci ay fan yu néew. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, moom lu muy dundee moom daal Sonko jaaxal na ma. Lislaam yàlla bëggul loolu de. Mais yàlla xam na lañuy wax, bu ngeen di liggéey da ngeen di ñaq ngeen jëriñu. Waaw, bu fekkee Ousmane Sonko moom salaire am yi muy liggéey primature yëpp da koo jëloon stocké ko benn place, lan la doon dundee lan?
Yàlla rek, yàlla la doon dundee.
Xale yi ñoo war a yeewu. Ousmane Sonko su bëggoon a jël, man dama gëm ne su bëggoon a jël 2 milliards may ko ñi dee ci manifestation yi passé ak seen famille, mën na ko. Man looloo gëm. Et 200 millions Sonko waxtu na foofu. Xale yi ñoo war a yeewu.
Kon 100 millions yi dafa ndaw.
Man dama gëm ne laa dama ne Ousmane Sonko su bëggoon a génnee 7 milliards ne dama koy séddale ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk, ñoom la seen njaboot gi des ci manifestation yi amoon. Man dama gëm ne Sonko mën na lu ëpp loolu. Ay 200 millions yi caaxaan la rek. Capacité weesu na foofu.
100 millions.
Na bàyyi xel yi muy nax, 100 millions, 200 millions. Ah, ku la feeku nee na amoon na caisse noire.
1 milliard.
1 milliard 700 et quelques millions. Ah, kooku 1 milliard 700 millions. Waaye léegi yow kooku noonu kañ su bëggoon a génnee bi muy 200 millions wala 100 millions, 400 millions jokko ñoo kon def na ko bu yàgg. Da fekk ne mu ngi jëmaat ci beneen terrain boo xam ne gëm naa ne xam na ne njort na dana soxlaat xale yi, mu di leen mbaalaat. Li war a sekk doo wee naan léegi kese naxut béy.
Kon daal da nga jàpp ne da leen di xaw a neexalaat.
Leket la rek, da leen di mbaal rek.
Xale yi kon.
Dafa bëgg xale yi resté. Te waxoon naa ko fii 2021, fii laa ko waxoon ba 2023, képp ko ñàkk sa bakkan ci manifestation politicien da ngaa xaru. Boo dekkee patriote bëgg réew mi, da ngay dem armée. Boo demee nga def formation, soo paree nga reste armée wala nga dem gendarmerie wala nga dem police. Boo demee xoolal ñu yóbbu la mission wala nga nekk ci réew mi défendre couleur pays bi. Loolu patriote, loolu moo légal. Leneen lu waaye ñàkkee bakkanam ci réew mi lu lii légal. Xam nga kan mooy patriote dëgg? Yaa ngi fàttali ko manifestation bi amoon jamono 21 22 parcelle. Gis nga police boobu ñu doon dóor mool bi noonu ci bopp. Fàttaliku nga ko?
Waaw.
Xam nga kooku officier la, xam nga let naa la. Xoolal. Dama ne loo xam ne sama benn classe moo taxaw bokkoon ci intervention boobu. Moo ma wax li ma wax la ko sur boobu maa moom ñoo bokk reer. Xam nga lan leen naa bi wax kooku patriote. Leen naa bi booy di ñëw di ko attaqué ci ak élément bi, dafa ne élément yi daw leen, replier leen. Dafa ne replier leen. Gars yi di ko xëcc, mu ne day replier leen parce que boo ful baa ngi ñëw, su gars yi yéexantalu rek bu leen fekkee ñooñu lañu escanté. Mu ne gars yi replier leen. Moom leen naa bi mu ngi yor benn PA, mooy arme bu ndaw ci podium bi fii. Pourtant yoon mayoon na ko mu génnee tirer pour sa boppam, mais dafa taxaw replier élément bi, ñu jël ay mool di ko dóor. Mu yoroon arme, mënoon a tirer kenn wala ñaar wala ñett, kenn ñàkk seen bakkan. Mu choisir moom dee pour xale yi mucc, te xale yi ñoo doon pire ennemi. Yàlla suturaal ko, deewut ba actuellement xaw ma affecté nañ ko fan leen naa boobu noonu. Loolu muy patriote. Kooku défendre couleur pays am ak bëgg jeune am moo waral même bu jeune bi bëggee dee sax, moom day jël place jeune bi, même bu xamul bàyyam ak ndeyam. Kooku nag la ñu war a créer monument parcelle. Loolu patriote. Da nga dem soldat wala nga dem ak Casamance wala leneen. Luy patriote mooy li ma wax la. Lu lii du patriote, caaxaan la. Bëgg nekk patriote, choisir dans l'armée nga xool police, gendarmerie, armée.
Ñoom nee nañ xale yi ay martyrs lañu, dañ xeexal seen dëkk bi mu jafe.
Martyr amut Sénégal. Li fi am ñëpp xam nañu ko, jarut ñu ci ñëwaat, at mu jot ñu ñëwaat ci. Man looloo gëm. Te gis nga kilifa yi, nañu fonk, nañu ñàkk seen doom yi ci zahir ak ci baatin, di wax ak ñoom tout le temps ci kër gi. Tey ñaan yàlla jamono bu nekk bu leen benn politicien détourné di leen gëm na loo xam ne loolu alxuraan andil ko, yéen bi jàngaleet ko.
D'accord.
Boobu la jamono tamit, ci fàttali, Assemblée nationale, xam ngeen ni amal nañ li nga xamante ni moom moo di ab révision constitutionnelle ba daal di indi ay coppite ci li nga xamante ni moom moo di constitution, di xaar ndax li nga xamante ni loolee moo cay topp. Ñu ngi wax nag waxu référendum ngir askan bi mun cee joxe seen gis-gis. Waaye tamit ca beneen wet ga, ginnaaw loolu yëpp ba mu weesoo, am na ñaari xew-xew yu fi am. Bi ci jiitu, Pastef ñoom ñi ngi gën a massifier, ñi ngi tamit ci jaayum carte bi. Yow, ban jàngat nga am ci seen jaayum carte bi? Ñi ngi nag kontaan lool ci li nga xamante ni jot nañ koo amagum, ndax pratiquement plus de 100 000 cartes jaay nañ ko ci benn fan.
Man moom damay faral di wax ne bu ñu waroon 29 fan, 29 fan ñuy séntu weer, Ousmane Sonko ak imam yi bokk Pastef ak sëriñ daar yi bokk Pastef jóg taxaw di séntu weer, ñu ne weer yi feeñ na. Benn waaye benn xale tollu fee ne weer yi feeñut. Man xale bi ba xam laa jël téye ko woor fanweeri fan doo ko woori man.
Déet waaye sëñ bi tam.
Waaw, képp gis nga ni jullit ñi nañ ci bàyyi, nañ ci nand. Weeru koor fu mu jot ci Sénégal 29 fan ni ñu war ko, ñëpp taxaw di seen weer. Imam bu ngeen gis mu bokk Pastef wala oustaz taxaw ne moom seen weer wi, ku wooree da ngaa kafaar, da nga war a fay. Looloo gëm.
Mais njaayam Mooy?
Xam nga loolu ci gàttal lu muy tekki? Ku bokk Pastef lu mu ne leen 100 la, jàpp na juróom la.
Kon gëmoo 100 000 cartes yi ñu jaay ci
Déedéet, man nga gëmuma ci dara.
Mais njaayam carte gi loolu, yow ban jàng ci am ci jamono bi nga xamante ni?
Mais li ma bëgg mooy jamono ñu toll nii, xale yi 150, 1000 francs yi ñu am, seen waajur soxla nañ ko, ne leen ko joxe. Bu fekkee seen waajur soxla nañ ko, seen mag yu góor wala seen mag yu jigéen yi sëy seen kër yi, leen càmmeñ yi soxla nañ ko, ne leen ko joxe, mu ëpp tiyaa 10 000 yoon. Ay jënd carte boo xam ne nga ko yor mu di sa poche, et puis yow ba bokk après boo jëndee carte bi léegi ban genre la am.
Da ngay wane ni rek ci parti bi nga bokk.
Loolu amul solo.
C'est officiel.
Gis nga Pastef, billaay, toujours rek luy déranger nit ñi la ñuy def, maanaam nit ñi toog ci jàmm, soo nga bëgg loolu de. Comme Sénégal nit toog nii quoi, tranquille, ñu toog ne ci jàmm ñëpp, foo def rek boo concentré ci benn affaire, foo mu am lu mu créé luy tax nga bàyyi loolu, focus ci loolu. Sénégal ñoo si war a yeewu, surtout jeunes yi.
Mais li ñu jaay ni ci carte ci benn fan, jàpp nga ne opposition bi da ci war a tiit?
Mais loolu du élection.
Gën leen sóoraale ci fu ñu jëm.
Yow 2021 22, 2021 22, 23, 24 ba 2025 bii bi muy commencé bay sori, mos nga dégg Sonko toog naan fu waaye nekk ñu ngi lay oo nga ñëw bokk ci parti bi, bu fekkee nga suñ confession? Mosoo gëm loolu. Yaa quelque chose daa ma tat lañ ko waxee xaw ma.
La moo nekk sa xel?
Am na lu ma li ma gëm mooy am na lu mu ragal.
Comme lan?
Xaw ma.
Dafa mel am nga loo ci xam ne.
Xaw ma ci dara, damaa xam ne daal am na lu muy ragal. Waaw, Ousmane Sonko mi ñoo ko primature dafa gëdd fu ne may premier ministre, su ministre de la justice toppal dëcc mu topp ko nangam nangam. Ousmane Sonko boo doon wax du bii de.
Waa temps yi noo gisee ni muy waxee ak dal gi mu ci àndal?
Li ma la wax rek, day mbaalaat rek. Ousmane Sonko comme mool rek, day dem nappi indi nappam na. Communication la toujours, mu daw yaram, sol lu weex, sol mbaxana mu weex.
Ca boobule jamono tamit, président Diomaye, ginnaaw bu mu dàqee yenn ci ay DG, moom tamit toftal na ci li nga xamante ni moo di création parti. Yow DG, mais d'abord ñu taxaw ci DG, yenn DG yi ñu wàccee, lu mel ni Ngagne Demba Touré, Aïda Mbodj, yow ban jàngal nga ci am?
Dafa yéex.
Ah, dafa yéex.
Gis nga Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a pare pour tàqali ko lépp lu bokk Pastef. Dafa war a xam ne gars yi réew mi ñorul leen, Ousmane Sonko leen ñor. Tax te ragal yeb yàlla la. Dégg naa Cheikh Bara Ndiaye ne Sonko ku mënul gagné maire Guédiawaye, maire Ndiaganiao, nooy gagné élection. Xam nga Pastef yàlla dafa leen jàngal àdduna, mais ñu bëgguñu ko liir. Imagine président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul parti politique, bokkoon Pastef, ñaata candidat la Pastef amoon? Moom la candidature am gën a difficile, gën a jafe, moo mujjee jàll, mu ngi nekk président de la République te amul parti. Yàlla am na li muy jàngale. Ku mosu sabablu, Yàlla jox ko. Bu sababloo nag, gëm naa ne yàlla mën na ko jox encore.
Ñoom dañ jàpp ni Sonko ko teg loxo moo tax, te ci yooyu la jamono ku Sonko teg loxo nga nekk.
Dama lay wax ne la yàlla li kulli shay'in sababun.
Maanaam?
Lépp lu gis ci àdduna rek am na sabab. Yàlla dafa créé Ousmane Sonko pour fal Diomaye, mais ñoom duñ gis sens boobu.
Yow jàngat boobu nga ci am?
Man jàngat bi ma ci amoo, yàlla dafa programme Ousmane Sonko. Li yàlla dogaloon ci programme Ci lu métti pour Macky Sall jógee fi, Diomaye mënut loolu. Yàlla créé Sonko.
Lu tax tam mënoo jàpp ne Yàlla dafa créé Sonko pour su Diomaye defee mandat ba wàcc daal di jox Sonko mu yéeg?
Waaw, lu tax mu def loolu?
Ah, mbiru Yàlla la, Yàlla bi def du tàggoo.
Gis nga Bassirou Diomaye, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li ko war na ko def. Yàlla ko fal ngir sauver réew mi, Yàlla ko fal ngir sauver jeunes yi, Yàlla ko fal ngir jàngal ñu boppam. Bi muy ñëw ci pouvoir bi, benn sëriñ ba ci man, benn kilifa diine, benn imam bu gisoon ne moom moo war a nekk président République, loolu amutoon. Ñëpp dañoo wax ne mënu ko doon ba ci man.
Dëgg la de.
Yàlla ne ko yow la. Yàlla fa muy làq mbërëm lu doomu aadama dul yegg ba mën ko découvrir. Dama ne la anna les chuwa wéykat ab dafa ne képp ko gis muy la mën a du moom, waa keneen la. Kon nag tey nag li jot mooy ne jël responsabilité am, créer parti bi, ku mu xam ne mën nga ci jàpp mu oo la nga ñëw jàpp ci Sénégal jëm kanam. Te maa ngi xaar parti bi.
Parti bi ban taxee man te for naa ci wéyu bay da ngeen ci bëgg sax def dara pour jàppale Diomaye, yéen borom daara yi.
Fii laa koy lancé: képp kuy doomi daara wala xataa doo doomi daara waaye Yàlla ñor na la te nga nekk jeune bu conscience laa wax. Ñun dañooy créer benn mouvement actuellement nii, créer nañ WhatsApp bi, taxaw na.
Ku koy piloté, yow?
Taxawal ñu bëri nañ ba am na ñu cadre yu baax yu nekk ba ñu Yàlla may ci xam-xam ci alxuraan lépp. Fu sëriñ daara nekk Sénégal, ñu ngi la ci yow. Suma numéro téléphone nag, ku ko bëgg am mën nga koo am. Ñu dugg ci WhatsApp bi, ñu fexe créer benn saaru mouvement boo xam ne bu ñu neexee tuddee ko taalibe Diomaye yi, bu ñu neexee tuddee ko taalibe yi, ñu ngi neexee lañ ko tuddee. Keneen ñor ñu, li ñu ñor mooy li Yàlla dogal ñu nangu ko. Diomaye la fal, ñu taxaw fexe jàppale ko mu am deuxième mandat am.
Mais ndax nekkoo leen di toppandoo waa mouvement doomi daara yu Pastef?
Waaye loolu la roy. Boo demee ci daara yi, boo daan bu ñu jàng mbind, da ngay am ki lay jàngal, da ngay moom ngay roy ci mbind. Su loxoom rafetee nga roy ko.
Kon nangu ngeen da ngeen Da ngeen ko plagiat.
Ñun amuñ problème. Lépp lu ñu gis.
Sans problème quoi, sans.
Non, ñun amuñ problème boobu. Lépp lu ñu gis nit def ko mu baax, réussir, ñu xam ne ba xam ne fen la. Loolu dañ ko jël teg ko ci dëgg nag, fexe créer lu mel noonu, mais pas roy nit ki ci jikko ci leneen. Dama ne képp kuy doomi daara, ñu ngi lay xoo suñ moment bi. Yàlla mooy fal nit, nit mosul fal nit. Ku mën a fal nit, fal sa bopp. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñun ànduñu ak moom, bokk ñoon gis-gis. Jamono ji moom la Yàlla fal. Nangoon ndogalu Yàlla nag day sonal.
Kon daal da ngeen bëgg taq ci mbiri rib.
Dañ ci taq rib.
Lu tax loolu? Lu tax ngeen am yéen jàppale président?
Nangu ndogalu Yàlla rek. Ñëpp dañoo taxawoon na Sonko la, ku dul moom du nekk, du keneen. Ba ci président bi tey, Yàlla ne du kenn, moom la. Léegi ñun dañu nangu ndogal. Wéykat bi nee na ku bañ dogal dajeg mbugal.
Waaye Macky Sall bi mu fi nekkee, créé woo leen woon mouvement doomi daara pour jàppale ko?
Kii booba waa mouvement Morob doomi daara ak ñi ko créé ñëpp, ma waxoon naa fi ne leen ñoom Yàlla ñorul leen. Amuñu woon grandeur taxaw fii ne leen carrément ñun dañu politique. Ñoom dañoo mbuboo daara yi, jël daara yi ak seen talib yëpp jëbbal ko Sonko. Ba élection yi jot ba Sénégal yi daw ko ne ñii ay politiciens leen, ñun na dugguñ ci loolu. Ñun amul lu ñu daw, dañu taxaw ne fàng ñu ngi nii.
Léegi jot ngeen gisanteeg président wala di ngeen wala boog loolu bokk na ci seen ay.
Ñun kenn ñu ñor. Ab sa fay la ñuy yaayale daara ji.
Ab semaine.
Ab sa fay.
Mari nag.
Non, ñun ab sa fay. Xamuñu, dañoo toog waxtaan. Ab sa fay laa la wax. Mooy deuxième dame bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom la ñu yaayale daara ji.
Waxal première dame rek, ñoom ñaar ñëpp première dame.
Ñu ñaar première dame lañ. Maam aw beeg ñaari ba tamit deuxième dame. Moom la ñu yaayalee daara ji. Fas yéene ca kàttanu Yàlla mu nekk yaayu daara ji, yaayu kuréel bi. Ñu jàppale jëkkëram, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla may ko deuxième mandat.
Kon daal yaa ngi def annonce bi fii tey ci sama plateau te di ci woo Absa.
Maa ngi oo première dame.
Sëñ bi ragaloo de.
Absa Faye, ñun ay taalibe lañu. Alquran ci lañ juddu, ci daar lañ juddu, ci lañu màgge, ci lañu ne. Ñun ñu ngi oo suñu yaay première dame Absa Faye, na ñëw xam ne ñun kuréel bi ñu taxaw moom mooy yaayu daara ji, moom Absa Faye. Li tax ñu tuddee ko nag, damaa xam ku ko xam, ku xam ne moom Yàlla da ko ñor ak yeneen bi, koo xam ne depuis Europe la ko xam. Ñu ne ko kon nag ñun nañ ko def ko yaayu daara ji, ñu jàppale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Heure bu ñu dajee jàng ay kamara Alxuraan, yurde ismillah lanzam ama soxkan leesu wala yaa sun xabitu mu tey sun kabirun tas la mun sax sa mun tur Yàlla yi bari na.
Lépp la ñuy sikar ñaan Yàlla mu samp président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Kon daal da ngeen fas yéene lancer mouvement pare janoo ak waa mouvement doomi daara bu
Du yàgg dara noonu, ñoom ñoruñ ñu.
Xanaa bu ngeen janoo ak ñoom da ngeen di xeexante ci baatin kon?
Déedéet, ñun amuñu baatin. Li ñu fàng lañu am.
Ñëpp ay doomi
Waaw, taxawal. Li ñu am mooy alquran.
Waaw.
Di ko jàng fu ne, di daje, di ko ñaan Yàlla mu musal ko ci yàqkat yi, ñi ko bëgg a yàq ñëpp, Yàlla dox sa diggante ba ñooñu.
Bu ngeen yeewoon benn jour sa doomu ndey Cheikh Bara bëgg ñëw bokk ci seen mouvement bi nag?
Loolu mënul ne, dafa bëri jomb Yàlla yoo xam ne jomb na Yàlla. Yàlla xam nga Yàlla bëri lu mën loo xam du ko def, du ko def, waaye du yàgg dara ci kàttanu Yàlla ñun day.
Mais mënu leen yéen, parce que xam nga politique addition la.
Waaw.
Lu nit ñi gën a ñëw ngeen gën a jël. Bu Cheikh Bara ñëwoon nii bëgg leen jàppale, du ngeen ko dàq, sëñ bi?
Dama ne la ñun xam nañu ay doomi daara yoo xam ne mokkal nañu alxuraan, am nañ xam-xam ci fànn yëpp, jàng France, mën a làkk anglais ak espagnol ak arabe, mosuñoo génn télé, mosuñoo toog di wax ci mbooloo li ñuy gis leen, te ñoo ñëpp dañoo war a génn ni ñuy gis leen.
Mais xam nga politique dafa.
Produire daara yooyu, xaaral ma la, ñoom produire daara yooyu lañ soxla, mais pas ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye.
Mais xam nga politique, sëñ bi, dafa ànd ak visibilité. Xam nga tey jii su ngeen amoon ku mel ni Cheikh Bara, dina leen gën a yombal a liggéey.
Cheikh Bara moom Bara moom
Boobaa dina mu leen mën a jàppale ci communication bi. Présent ci plateau télé yi, gën a mën a porter li nga xamante ni moo di politique son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Dama ne la.
Oui, parce que mouvement boobu nga may wax ni certainement yow rek la ci nit ñi xam.
Ñëpp ay ñëw. Ñëpp day ñëw. Fii lañu fas yéene defee point de presse bi ci kàttanu Yàlla, danañ ko demande.
Fan?
Pape Ngagne Ndiaye.
Ci kër gi?
Fu ñu neex rek.
Ñun nag dañoo bàyyi abale.
Bàyyi ngeen abale.
Ndax fii lañu abaloon waa Pastef te gis nga bañ pare ñun lañ def.
Yéen a ngi dóor, waaw, mu ngoo de. Kon de bàyyi leen abale, waaye ñu ne foo ngeen abal ñu.
Ñun dafa mel abale jigéen
ñun foo ngeen abal ñu de, ñun ay doomi daar lañ, amaguñ doole, foo ngeen abal ñu. Noonu la. Mais waaye kaay ma wax la, ñun daal xoo nañ ñëpp ba mooy Cheikh Bara Ndiaye bu mu ñëw. Gis naa ko temps yee mu dal ci kaw Cheikh Diba.
Waaw.
Damaa dem Touba barkaati démb.
Yow sax noo gisee taxawaayu Cheikh Diba?
Ci laa bëgg a ñëw. Dama dem Touba barkaati démb, toog benn kilifa gu mag goo xam ne sama wëllëre la, ku bëgg Yàlla, bëgg alquran. Mun ma gis nga ñaar ñi kenn gënul leen, Cheikh Diba ak Antoine Félix Diome. Mu ne moom gisagut ku leen gën a nekk taalibe ak ku leen gën a sàmm kaddu, gisagut ko, ku leen dàq muñ gisaguñ ko. Munoo misaal bu gàtt, munuma gis nga soo bëggee xam Cheikh Diba dëgg, boo seetloo lépp lu Antoine Diome daan dégg tey, Cheikh Diba nga koy dégg. Te Antoine Diome ba léegi gën di wax muy tekk tekkaaral tekkam googu nag ci li ko ñëpp respecté. Mun ma Cheikh Diba c'est la même chose. Cheikh Diba nit la koo xam ne boo seetloo depuis Sonko jógee ci gouvernement ba léegi, xoolal léegi économie réew mu ngi changé ndànk-ndànk. Ñaata lañ fay bu yàggul? Diomaye xam na qualité bi, Diomaye xam ne kan mooy Cheikh Diba, te gëm naa ne buñ ko taxawoo jàppale ko, ñaanal ko Yàlla mu mucc nag ci pexem noonu yàqkat yi, liñ bëgg ci réew mën naa ne. Te insha Allahu taala man gëm naa ne dana ko réussir.
Jàpp nga ni Diomaye mën na am deuxième mandat?
Ah, Yàlla ko joxe na sabab lu rek. Diomaye fi nii nii léppam bénéfice la. Ku mësul pare pour nekk président de la République, Yàlla xëy def la ko leneen loo xam bénéfice la. Waaye nag cin bu nar a neex su baxee xeeñ. Fi nii nii mu ngi baax, mu ngi xeeñ, ñëpp xam nañu suppu kànja lay togg. Moo tax gaa yi pay ñëw ci parti bi, insha Allahu taala ñëppay ñëw.
Ñëpp xam nañ Diomaye supp kànja lay togg.
Ñëppay ñëw.
Déedéet kay.
Waaw, suppu kànja togg. Te gouvernement bi gisoo kenn waxul, ñëpp ngi liggéey, tëj seen gémmiñ. Loolu état bi soxla, loolu Sénégal soxla.
Khoureychi Thiam de dàq nañ ko moom it ci parti bi, sa commentaire?
Dañ dàq ñeneen. Sénégal gi képp ko bëgg mu dox, bëgg mu dal, bëgg jàmm am, lii Diomaye di woote danga ko ci fekk si. Xam naa da nga dégg ko ne Moustapha Dramé nu mu bañ woon Diomaye, léegi mu bëggaat ak Diomaye.
Moom kay ñu ngi koy wax nii sax.
Waaw, mais loolu garaaw. Xaalid ibn Walid benn saxaaba la woon. Xaalid ibn Walid, xare Uhud dafa ànd ak jullit ñi dem taxaw xare Uhud di xeex. Gis nga bi yént bi xeex bi mooy xare bi ngay dégg noonu te yént bi ñàkkoon ko, ñu gañoon jullit ñi. Moom moo taxaw fële, mu gis jullit ñi nekk ci kaw montagne bi, moom mu jël ay quelques personnes ne leen kaa ñu làqatu fii. Ñeem gis ci kaw montagne bu ñu wàccee ñu wiri leen, féete leen gannaaw, rey leen ñoom ñëpp. Yént bi fekk wax na saxaaba yi ne bu kenn wàcc, yéen ñëpp toog leen ci kaw. Gis nga bi demee ba yéeféer yi mel ni luy daw, ñëw ci kaw montagne ba wàcc, te yént bi ne bu leen wàcc, Xaalid ibn Walid wiir leen, féete leen gannaaw, ñoom ñëpp la rey. Bi mu reyee jullit ñu bari laa wax, ay fan la toog xelam yedd ko, mu dem fekk yéen jama sant la ne ko dama bëgg dugg ci diine ji, nangu naa ne yow ndawal Yàlla nga, yaay Rasulullah, Yàlla la yónni, ku yow benn yént ñu wax sa gannaaw. Yéen bi jaayante ak moom Nit yàgg naa bañ dara, nga dem ba nangu na ko yàlla, nga ànd ak moom, on s'en fout.
Kon daal dàq bi ñu dàq keroog.
Waaw, mais léegi Ousmane Sonko mi xool naan ku bokkutoon bu la neexee ñëw bokk. Ah, moom nekk di woote. Tey soo doon Pastef tey dañuy wax da ngaa transhumé de. Bu dee fen la ñëwee nangam, man mosuma bokk fen ba léegi, fu ma neex bokk, kenn moomul ma, maa moom sama cëggal guy.
Waaw, dëgg la.
Waaye daal lu ñu mën a créé dañ ko créé nga jëmam du mandat.
Mais Khoureychi mi biñ ko dàqee kon bettu la bi nga
Xore ci bettu ma. Yàgg naay dégg benn waaye mu ne ma moom qualité yi mu gis xore ci di ko dégager, gëmul na dina ànd Sonko. Te dal xool ñun DG yi DG na leen bàyyi, ñoom dina leen dàq, ñoom ci nekk port rek ñëpp la war a raxas focus ci liggéey.
Ah, kon dañoo dàq ñoom waale.
Dañoo ko war dàq. Faale ak Fallou Fadilou Keita ñëpp la war a dàq.
Waale ak Fadilou bu ñu nekk di liggéey.
Mu dàq leen.
Mais kuy liggéey kay kenn du ko dàq nag. Dañuy def liggéey bu mucc ayib kay. Duñ leen bàyyi ñu liggéey Sénégal.
Yow ku ñoom ñu ngi liggéey. Yow chaque jour nga gis port ñuy manifesté wu ci bureau yi, ñi biir port di manifesté wu, ay ni ñu xeex ñu leen àtte. Loolu bu fa liggéey ba amuloo du fa am. Man foogoon naa sax mooy njëkk a tëb.
Kan moom Waly?
Waaw, foogoon naa loolu. Waaw, foogoon naa ko.
Waxtu bi jeex na, kilifa gi, fay tàggatoo rek.
Sant yàlla rek, di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di ñaan yàlla réew mi yàlla fi jàmm, di ñaanal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Nga ne noo ko waxee léegi?
Son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Déggal ni nga koy waxee.
Dama ko mën de.
Waaw.
Dama bëgg maam jàmm, jàmm laa ko yéene, barke Rasulullah.
Dëgg la.
Xam nga man képp ku woon Sonko gannaaw neex nga ma.
Nga ni?
Man képp ku woon Sonko gannaaw neex nga ma. Natt boobu laa am, barke Rasulullah.
Sëñ bi yow naroo jàmm de.
Non, man ku ko woon gannaaw neex nga
Man ma defoon ak alxuraan gi nga jàng sax da nga ciy dox tànku tànku jàmm jubale leen.
Donc Sonko yàlla sax mënut dox si diggante ma nit ñi jàmm, parce que yàlla dafa ñoo bind am ci kaw suuf chrétien ak jullit, ñun ñëpp bokk ñu jaboote. Xam na jullit ñoo xam ne bët bi set ñu dem njaaloo juróomi yoon ñoo taxaw ci jàkki di jàng alxuraan ñu noddu. Nga gis benn nit koo xam ne bis bu ne mu def ñaaw teef gu naqadi yàlla, yàlla di muñ am compréhension, xam ne lu muy yàgg yàgg da nga da yàgg waa ji. Sonko nag ak ñi ànd ak moom dañoo gëm ne kenn waru am benn gis-gis bu dul Sonko. Loolu moom du indépendance, du l'islam, du dara, caaxaan la rek.
Léegi yeggali ci sa tàggatoo, nga ni son excellence.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw.
Moom ak ay soxnaam ak képp ku ko bëgg jàppale ci góor ci réew mi. Yal na yàlla mel ndam, dafa la jàmm.
Amiin, amiin.
Ku bëgg indi safaan tamit, yal na yàlla alak la. Waaw, réew mi réewum jàmm la. Jàkk yi lañ fi am, alxuraan yi lañ fi am. Ku ko fi bëgg a jëlee wala nga bëgg a indi julli ñu finna, waaye yooyu sëñ bi na la yàlla jëlee nga dem noppalu ji, nga noppalu ji, dem noppalu ji. Yow fa nga fi, Tuubaa nga fi, fépp a nga fi.
Ëpp naa dem.
Kullu nafsin zaa'iqatul mawti wa kullu man alayhaa faanin. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm waa Sénégal 7.
Man kay sëñ bi tey dama jaaxle parce que tey moom tey benn politicien laa jàkkaarloo te xaw te xamee woo te xaw moo xamee moo woon facette boobu ci.
Ñëppay politique léegi. Da ngay dem ci imam, yow kaay ma wax la, man xam nga man jiituma benn juma, comprendre nga, wootuma tariixa, wootuma dara, maamam sama bopp. Waaye léegi yow noo def ak jamonoy Pastef manifestation yi, imam yi doon taxaw ci commune bar di xutba ngir convaincre nit ñi ñu gëm Sonko. Maa ngi vidéo yi fii, ay imam yu koy def, taxaw ci commune bar di xutba, war a delloo ñu ci yàlla, di leen delloo ci ab politicien naan dañ ko tooñ ak liñ ko tuumaal du dëgg ak yow lu sa yoon. Yow kër gi nga nekk, daara ja nga nekk, jumaa ja nga nekk, mbooloo ma ngaa jiite, am na ñu fa tuumaal ñoo xam ne waxoo ci. Ah, kon kee daa am ñu mu gën. Léegi nag comme am na imam yu jël sabit boobu ak ful googu ak fulu googu fayda googu, ñu dañ jël suñ fula suñ fayda taxaw wax la ñu gëm.
Waaw, loolu de moom.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci dëkk bi ngeen dëkk. Dinaa la fi dalalaat, laaj na mouvement bi fi ngeen toll.
Du yàgg dara, incha allahu taala.
Waaw, te nee nga fii ngeen koy lancé.
Fii la ñu bëgg ñaanee yàlla, incha allahu taala. Pape Ngagne Ndiaye.
Waaw.
Dañ ko ñaan fii def fi point de presse. Man mii boobaa man du ma wax, waaye di nga gis façon doomi daara yoo xam ne mosul leen a gis. Billaahi wal kitaabi.
Jeex na, kon ñi ngi xaar loolu.
Incha allahu taala.
Jërëjëf sëñ Moustapha Dramé, yàllaay kese amat nañ mbégte lool tey dara la fii ci waxtaan bi nag. Def nga fi annonce bu nga xamante ni xaaruñu ko woon. Ñi ngi xaarandi nag di topp tamit boobu la mbir, di xam tamit seen initiative boobu fan lay mujjee. Donc ñu ngi lay sant bu baax ci wuy si bi nga wuy suñu woote. Di remercier également tuuti Mbengue moo nekkoon ci machine bi. Yéen ñi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf.